Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku site internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar comme d'habitude ak leeral ak Serigne Ndiaye fii ci ASECNA. Ñu bàyyi ko mu nuyoo. Salaamaaleykum Serigne Ndiaye.
Maaleykum salaam soxna si.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Yal na Yàlla dool ziar, di nuyu askanu Sénégal, di nuyu waa diaspora bi nga xamante ni samay taalibee fa nekk, lu ci mel ni Yëmbal, ASECNA, Bargny, Caaroy Géej, ñoo ñëpp ci diaspora bi lañ bokk, di leen kontaanee bu baax a baax a baax, waaw.
Waa sëñ Ndiaye, waa ñu ñëwaat tey seet si la. Tey nag dafa am feebar boo xam ne daal lëmbe dëkk bi nag, muy xuuxaan. Ñu gëj ko dégg lool temps yi nag mu lëmbe. Man ni nag loo xam ci xuuxaan?
Waaw, yaa ngi may fàttalil jàngoro joo xamante ni wàccoon na fi ay jamono, mu nekk jàngoro ju sensible moom xuuxaan. Ndax xuuxaan góor Yàlla yi souvent lay far di dal. Joxe xuuxaan, cereeg laalo ku koy boole day joxe xuuxaan. Kon nañu moytu cereeg laalo, ndax cereeg laalo boo ko sukkaree, sukkar sa nga teg fee melentaan dugg ca wala ak sànqaleñ nga sukkaree ko cereeg laalo, boo ko lekkee boo amul sens da ngay xuuxaan, te xuuxaan ba mën na la jox infection. Yaa ngi dégg bu baax?
Maa ngi lay dégg bu baax sëñ Ndiaye.
Ok gel, kon xuuxaan baaxul. Souvent tamit bari na lu ko faral di joxe ci li ma jàngat ci sama xam-xamu bopp. Tëmbal day joxe xuuxaan, ndax dama bari faral di wax naan nañuy fonk caleçon, waaye ñu bari gëmuñu ko. Ñoom nee nañ daa bala ñoo mën a kontaan faaw ñu tëmbal, te xam nga tëmbal gu bari day joxe xuuxaan. Wér laa ko teg, xam-xam yuruma xam-xamu kenn nag, bu ma kenn lam-laame yóbbu ma, sama xam-xam bopp laay waxee te lu wér la.
Loolu leer na nañ, maanaam daal bu ñu la déggee ci gàttal moom booy tëmbal daal xuuxaan looloo ko indi, da koy rëyal daal.
Bokk na ci li koy indi, bokk na ci li, ndax xuuxaan man presque su ma ko daan faj fii dama daan bari ay client sama kër ba maar day em si. Waaw, man sax fàtte woon naa ne feebar yooyu pour man jeexoon na fi, ndax dama tollo maa boo xam yoroon si client bu fàttee fàtte boo xamante ni xuuxaanam bi daal man damaa yaakaar ni daal moom dañ kaa mere rek sànni ko lu kenn xamul. Kuñ naan Malick Bey, mi ngi dëkk fi Yëmbal. Malick Bey ana bi mu xuuxaanee dama ko daan traité di ko traité ba yaakaar ne kii moom dootu wér, dafa chronique ndax xuuxaan bu rëy. Danaa ma sëñ Njaay tey du ma sol tëbéy, mun du ma sol, mu ne ko Malick tam bu góorgóorlu rek. Yaa ngi dégg? Kon xuuxaan nañu bàyyi cere ak laalo bi ñuy lekk day joxe xuuxaan. Te it nekk na jàngoro joo xamante ni bu yàggee du ma ko fajati, ah damay bàyyi, ndax benn sëriñ nangu la faj xuuxaan fii ci réew mi. Nañu bàyyi cere laalo bi day joxe xuuxaan, tey bàyyi tëmbal.